Ziar patriote yi, naka week-end bi? Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm rek? Fan la Karim toll ak suñu bracelet yi? Bon, man barki démb bi ma dégloo Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang ma ko dégloo, ndeysaan, dama ko dégg mu ni biñ ko doon jiiñ yooyu affaire 29 milliards yi, papaam daf cee souffrir quoi. Mu ni papaam daf cee souffrir, mag boo xamante ni xaw ma lan waxtaan quoi. Mu ni moom aussi daf ci souffrir. Mais bi mu ko waxee, non, da ngay am xol bu naqari ba mu yàgg, da nga naan non, attends, non, perte nguur nag métti na. Macky Sall waxoon, Macky Sall ne woon na perte nguur dee moo gën a yomb perte nguur. Macky Sall waxoon na ko Kaolack ba Ahmed Khalifa Niass mus na ko wax ni Macky Sall ko wax. Da nga xam ni kii li muy wax, def naa dañuy fàtte quoi. Mais Mame Mbaye Niang bi muy taxaw ak Maïmouna Ndour Faye émission, mu naan mag, mu naan Sonko c'est un pervers sexuel. Mais vidéo yi mi ngi ci internet bi. Boobu Sonko amul yaay, Sonko amul ay jabar, amul ay doom yoo xam te nii dañoo toll ci seetaan internet, amul ay sœur. Bi muy taxaw ci plateau par plateau, interview par interview, conférence de presse.